Affaire yi loo xam, parce que li yëpp li ko indi nag, ma wax benn affaire.
Nappaate bi la.
Non, li waral nappaate bi, xam nga ñii seen échec ak erreur yi ñu def. Dama ko doon wax démb, maa ngi koy wax sama benn gars, ma ne ko tey rek maa ngi koy wax, ma ne ko dañ naan Pastef, Ousmane Sonko, Diomaye ak ñii nii, ñoom ñii ñoo yàq Sénégal. Ma ne ko Sénégal ñii yàquñ ko.
Ah bon?
Xam nga ñu yàq Sénégal mooy ñi nekkoon di xeex bien avant ñoom.
Dëgg la.
Am crédibilité, am ay cër yu leen Yàlla jox. Xam nga cër du bàyyi bukki moo koy joxe.
Déedéet.
Du ñeent nit a ngay topp rek am nga cër, déedéet. Kilifa du da ngaa saxi bi jaaw sam sikkim rek ami doom rek kilifa nga, déedéet. Dafa am cër yoo xam ne Yàlla moo koy jox nit.
Loolu dëgg la.
Am ñi ñoo xam ne Yàlla da leen joxoon ay cër yu am solo ci réew mi. Ñoom ñu existé bien avant Pastef di am. Ousmane Sonko ñëw fekk ñun ñu ñooñ di xeex taxawal ko. Ousmane Sonko ñëw woote lu tax ñu topp ko, ñoom ñëpp ñu jël li ñu yoroon ci xeex jox ko ko, dooleel ko, mu dem. Mu dem ba toog la mu woote woon mu wàcc ko, ñooñu jël seeni cër seeyal ko, sukk jébbalu ci Ousmane Sonko, prêter ko allégeance ba pare topp lu dul dëgg. Ñooñu bokk nañ si li yàq Sénégal actuellement nii. Mooy comme li ma la expliqué barki dem. Léegi nag loolu moo indi lii yëpp. Mais xam nga tey bu ñu waxee ne Sénégal, ñun ñëpp dañoo bokkoon ànd di xeex ngir jël Sénégal teg ko ci loxo yoo xamante ni day dimbali Sénégal mu jógee ci li ñu nekkoon. Xeex baag lañ ca daj ak chaque jour ñu wax ko. Fañ ca jaar rek, moor ya ca am ak lañ ci daj di ci yàqu ci ay milliards ak fi ñu dugg ak dag la fa sëriñ si ñu doon attaqué nga gis ñuy saaga ay sëriñ fii, daxaa nga gis ay doomu jàmbur dee ceeg. Maanaam Sénégal dafa àgg foo xam ne musu faa àgg ci histoire.
Dëgg la.
Léegi loolu yëpp dafa am njëg bu mu doon jar. Muy liñ doon bañ mu dal ñu, ñu naan tout ça pour ça. Comprendre nga?
Tout ça pour ça.
Waaw, tout ça pour ça. Léegi nag ñoom ils ont lépp lu ñu am rek comme élément loo xam dañ koy utiliser pour mën a fexe ba napp nit ñi, ba ñu bañ di souligner seen i tooxi doona, pour éliminer ay nit yoo xam dañuy won nit ñi yoon wi nga xam ne ñi nekkuñ ci yoon. Parce que Bachir Fofana, macha Allah, il est pertinent. Ba pare dafa ay analyse, dafa pertinent. Ba pare ku taxaw, kuy taxaw, kuy leeral njombay Pastef la, joué na ci lu bëree bëri.
Surtout ça.
Kuy leeral askan wi la, parce que képp kuy leeral askan wi rek, yow actuellement da nga nekk koo xam ne yow da ngay ni sonal, da nga leen déranger. Moo tax bu ñu demee président Assemblée nationale di porte plainte ay Bachir Fofana, nga xam ni vraiment réew mi nag, vraiment réew mi, réew Sénégal yàqu na. Sénégal yàqu na, ma sœur.
Non, dafa yàqu parce que ba pare xam nga lu ma jaaxal mooy ñoom ba kii Guy Marius Sagna jógee yoole leen ne Assemblée nationale danoo joxe ay suukaru koor. Mais député Pastef yëpp a jóg weddi ko ne joxewul suukaru koor, ne loolu du ay weddi ko. Ne du ay suukaru koor, ay appui la ak ay xawma lan ak lan ak lan. Songu kee weddi, mais na député yi, ah, sunu xarit man ak yow. Ah, garabu garab bi, borom nebedaa yeeg yooyu, sunguf seek sunguf si périmé yeeg yu ni mel. Dafa jóg moom dem songu télé yi. Di pesaale gii naan du ay suukaru koor ba sama xarit bi Ismaïla Diallo daal ne gii dafa yor agenda caché am gii, dégg na lu ne. Waaye léegi ñoom ni ñu def ñoom ba weddi Guy Marius ci suukaru koor, mais pourquoi weddi wuñu Bachir Fofana simplement ne Bachir waxoo dëgg, du kii kee la? Waaye léegi déedéet, Guy Marius moom diriwuñu ko, levé wuñu immunité parlementaire. Fat fat lañu la xoolal ba bu baatamili fat fat lañ ko bi ñoom faat ba ngom fat fat. Mais pourquoi Guy Marius bu dee ndax bu Guy Marius ne dañoo joxe suukaru koor te ñu ne suukaru, loolu diffusion de fausse nouvelle. Waaye bu ñu bëggoon jub jubal jubanti, mais pourquoi ñoom ñooñu dériwuñu kii Guy Marius, simmi malaanu kiiraayam yóbbu ko cybercriminel na ko waxal? Pourquoi? Wala simplement ñu weddi Bachir Fofana? Mais déedéet, parce que c'est Bachir Fofana. Ñu jël ko diri ko yóbbu ko fële. Bu subaa tu vas voir, ils vont faire fuiter le PV. Seen officine tey jii yëpp ci la ñuy yendu xaj añ ci. Bu ngoonee.
Parce que amuñu leneen au fait, parce que amuñu leneen au fait. Léegi nag ñu ngi leen di xool ak Bachir Fofana quoi.
Fu ñu mujjee ak moom.
Parce que li ñu bëgg mooy noppiloo nit ñi, nappaate rek la. Xuuxalaate, parce que c'est pas pour humilier ko nag. Dama la wax dëggantaan, fi ñu toll ñoom dañoo bëgg nit ñi noppi. Te wax dëgg Yàlla, yow mënoo wax a wax a wax a wax ba jël pouvoir, après nit ñi nga def naka su noonu, nit ñi di wax nga ne dañuy noppi.
Waaw, mais duñ noppi.
Mënul nekk, nit ñi duñu noppi.
On parlera avec responsabilité.
Nit ñi du ñu noppi. Waaw, merci. Dañuy wax ci responsabilité, ci fulla ak fayda, ci jàkkaarlu génn souligner li nga xam ne doxul ci réew mi, ñu mën leen koo wax. Loolu te maanaam yéen da ngeen a li olof naan da ngeen a xëdd kaaba gi, da ngeen a yegg foo xam ni kenn xalaatoon di ngeen fa egg ci toj-toj, ci ay un an de pouvoir, te chaque jour ñu répété ko, waxaat ko, waxati ko. Te loolu nag, Mansour, wax dëgg Yàlla, ñoom ñoo ko def, ñun defuñu ko. Réew mi su eggee fii ci yàqu, dafa am ñu waroon taxaw jàppale Sénégal, taxaw ci, defuñu ko, ñu seetaan ko. Man bi ñuy soog a toog ci pouvoir bi, waxoon naa ko fi, waxaat ko, dama ne leen woote leen nit ñi ñu ëtteetoo dëkk bi. Parce que Sénégal dafa am gaañu gaañu, ay traumatisme yu metti yu am fii de 2021 ba 2024. Ay yaakaar tas fi, ay nit dee fi, ay homme de tenue dee fi, ay brigade gendarmerie ñu koy songu. Émeute fii, ay xale, ay ñu lakk fi, ay kii, ay milliards yàqu fi, ay bien jàmbur, ay bakken tuuru fi. Traumatisme boobu nga gis ay nit ku taxaw ñu du tudd famem, ay sëy tas fi, ay problème am fi. Sénégal am traumatisme boo xam Sénégal moo ko dund am. Après tout Sénégal la. C'est pas une partie, maanaam Sénégal benn réew la boo xam ne koo kër goo dugg, boo ko toppee dugg kër ga ci des ay mbokk la. Dëkk bi réyul, nous sommes 18 millions wala 19 millions. Maanaam loolu traumatisme boobu ak metti bi mu metti ak Sénégalais li ñu dund ci problème, ay xale yu ndaw ñu tëj leen, ay ñu taxaw fi di jàkkaarloog justice moo gën a doy waar ci réew. Justice boobu li muy doy waar doy waar, ñu respecté ko, war ko jox cëram. Dañ la cee woo nga ne wuy jiwuma. Ñu condamné la si nga ne joxewu ma, di la laaj amende 200 millions, nga ne joxewu ma 100 francs, peuple bi ànd ak yow. Parce que ay erreurs yoo xam ne amoon na fi ci les hommes politiques yi fi nekkoon avant. Xam nga comprendre lu muy expliquer.
Dëgg naa bu baax la nga wax.
Parce que tey Ousmane Sonko, nax yi mu nax Sénégalais yi, li tax mu réussir ko mooy erreur u Macky Sall, erreur u Ablaye Wade, erreur u Abdou Diouf, mooy institution yi ñu tëgg tëggin ko tëgg boo xamante ni pouvoir exécutif bi chaque fois da doon piété ci judiciaire bi. Ñu jàpp nga xam ni chaque fois dañuy gis ne ah boobu ba léegi premier ministre de la justice moom mooy kilifa yi procureur. Procureur day jug ci ndigalu ministre de la justice wala premier ministre, dem di jël ay opposants, di jël ay leaders politiques, nit ñi tëj ci kaso bi. Dal nañu si Mamadou Dia, dal nañu si Idrissa Seck, dal nañu si Karim Wade, dal nañu si Khalifa Sall. Léegi erreur yooyu nga xam ne suñu institution yi nekk na si, ñu nampatale ko, màggaale ko, gis ko, xool ko ci nguuru Macky Sall, xool ko ci yeneen ak yeneen, ci ñi fekke yeneen ñi. Loolu moom may Ousmane Sonko dóoree ñu. Moo tax moo ñu yóbbee li ñu nekk nii. Kon nag Sénégal li ko yàq du Pastef kese de.
Ah waaw, du moom kese, dëgg la.
Loolu il faut mu leer de.
Gën a yaatu, gën a yaatu.
Léegi nag ñi taxawoon di xeex, ku ci mel ni Cheikh Omar Diagne, ku ci mel ni Guy Marius Sagna, ku ci mel ni keneen keneen, xam ne ñoom existé nañ bien avant. Bien avant existé nañ avant Pastef di ñëw. Am ay responsabilités yoo xam ne amoon nañ ko ci réew mi. Am cër yu ñu leen Sénégalais yi xamee. Ñoom dañoo ñëw nekk ci, dem ba ci biir gis ni du dëgg ba noppi ñu gëmm ko. War ko wax bañ ko war a wax, waxuñ ko. War ci taxaw bañ ci war a taxaw, taxawuñ ca. Comprendre nga? Keroog ñëw naa fi taxaw ne la Cheikh Omar Diagne ba mu taxawee ne Karim bu gisul lu muy kaas sax day taxaw di kaasal boppam. Moo ne këram ne ko mais loolu xanaa mooy Karim wéerul rek. Mu naan waxee ma ko noonu. Tey gis nga. Tey gis nañ sortie bi.
Moom dañ si ñëw.
Guy Marius Sagna wax naa fi taxaw na ci parlement bi fii ci 14e législature bi. Kottu ay kees ak songonteeg gendarmerie, tëdd na ci tali yeeg. Lu ne def nañ ko ci 14e législature bi. Mooy bi mu duggee njëkkee dugg ci hémicycle bi. Lu ne def na ko fi ci régime Ablaye kii Macky Sall. Ci xeex, ci ay taxe ak ay taxaw manifester ak. Guy Marius Sagna doxee na tànku neen xaw ma. Jóge këram ñëw ba ci buntu, te boobu député la, ñëw ba ci buntu parlement bi. Ci 14e législature bi. Waaw, loolu cër yooyu, taxawaay boobu noonu, su fekkoon continuer ko am ci caractère yooyu nga xam ne mooy cër bu ko Yàlla jox. Xam nga cër yi dama wax ma ni ñoom dañoo jàpp ne Ousmane Sonko moo leen gën a nekk kilifa, te Ousmane Sonko gënu leen nekk kilifa. Ousmane Sonko xam la da leen a gën a safi bayre.
Waaw.
Bayre bukki képp la.
Waaw, loolu dëgg la.
Bayre bukki képp la.
Loolu ëppale.
Képp du leneen, amul leneen. Bayre nag Yàlla moo koy may nit. Mooy def boo waxee nit ñi topp la, boo waxee ñëpp topp la, ñëpp topp loolu bu mu tee nga yaakaar ne nit mën na laa ëpp bayre, ëpp la mbooloo, mais du la ëpp cër ci Yàlla, du la ëpp kàddu, du la ëpp fit, du la gën a bëgg Sénégal. Te loolu boo ko comprendre yow da nga xam ne ku nekk dafa am cër bu ko Yàlla jox. Moo tax ma wax la sànq ne la yow Aïssa da nga am télé, man ma am sama xeex, kii am émission am, ki la nekk technicien, ñu boole ko mu nekk public, ñu ànd mu jëriñ Sénégal. Yow da ngay nekk Guy Marius am say principe, am sa idéo, Ousmane Sonko am mbooloo bi, keneen am lii, keneen am lee, ñu boole ko muy Sénégal.
Voilà.
Léegi bu fekkee mbooloo Ousmane Sonko bi fitnaal na la, ba nga bàyyi ko ba mu dem bay fecc benn tànk ci kaw Sénégalais yi, nga dem ba am loo ci yaakaar ba samp sa ndong sukk wan ginnaaw Sénégal, wala nga ragal jël say position, wala nga ragal dëggal sa bopp, suba après loolu day répercuté wu ci sa kaw. Te loolu mooy conséquences yi ñu nekk di dund nii.
Dëgg la, mais foofu dama bëgg a dellusiwaat, waaye balaa boobu, régie, xoolal li ma bind te ngeen kii suivi gi mooy dama am léegi benn information boo xam ne dama ko bëgg a partager concernant audition Bachir Fofana.
Amiin.
Waaw, donc audition bi fi mu ne nii jeex na, mi ngi xaar décision procureur, waaye dama bëgg a rectifier ndax xam nga journal.